Bi Maam Góor ñëwee réewu taax di daan dooleem, dal ci ay mbokki dëkkandoowam yi nga xam ne ñoo bokk dëkk ca dëkk ba, te ñoom ñuy liggéey fii réewu taax. Bi Maam Góor ñëwee, ci ñoom la daloon, ñoom ñoo ko dalal, yaatal ko. Noona nag mu nekk fa diir ba tàmbalee di demal boppam, ne ca marché ba di liggéey, di yenn ay bagaas ñu di ko fay. Waaye njàmbaar ga, fulla gi ak fayda gi ak xam li mu bàyyi ginnaaw taxoon na ñu bari ca ñu doon jaay ca marché ba tàmbali woon koo bàyyi xel lool, waaye respecté ko lool, jox ko cëram. Waaye boutique benn ci yi nga xam ne ñoo nekk ca marché ba di jaay ay ndëgg ki ay bagaas, boutique booba dafa amoon benn soxna su ko yoroon. Soxna soosa nag, Maam Góor daf doon liggéey ak moom, maanaam di ko andil ay bagaas yoo xam ne dafa ne ci yeneen i bërëb yu sori, waaye itam di ko yóbbul ay bagaas ci yeneen i bërëb yu ay client am nekkee. Ba ci ay client am bu ñu jëndee, léegoo léeg Maam Góor mooy yenn bagaas yi daal di koy yóbbu. Diggante boobu ak diir boobu ak jëflante boobu, soxna si tàmbalee am cofeel ci Maam Góor. Waaye nag wax ko dara, dafa toog rek di ko seetaan, boole ceeg di ko bàyyi xel, boole ceeg nag di saytu ay mbiram, xam dëgg-dëgg moom mooy kan. Noonu bés yi di dem, soxna si di gën a am cofeel ci moom. Ba ñu demee ba mu mat ay bés yoo xam ne soxna si doon na ko saytu ak di ko bàyyi xel, ba xam ne dëgg-dëgg kii nitu kese la, dëgg-dëgg kii daal nit la kook amul benn jafe-jafe. Soxna sa daal di sàkku invité ko këram ngir toog waxtaan ak moom. Maam Góor daal di koy nangul fa saasa. Ñoom ñaar ñu toog di waxtaan. Soxna sa daal di ne ko: "Waa yow, fan nga dëkk? Ndax marché ba kat dafa nekk bërëb boo xam ne nit ñi dañ faa bari, te itam su ma la laajee wala may waxtaan ak yow, am na nu waxtaan bi di yàggee, nit ña mën nañoo xalaat leneen, ndax àdduna dafa doy waar. Waaye xaw ma dëgg-dëgg yow yaay kan ci sa mbiri bopp, waaye sa jikko moom xam naa ne nit ku baax nga, ko amul benn problème, te itam jàmbaar nga. Bu bëggoon a xam fan nga dëkk." Noonu Maam Góor daal di koy wax village ba mu dëkk. Soxna si ne ko: "Ah, macha Allah, da nga am soxna?" Maam Góor daal di koy xool ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko: "Waa, am naa soxna ba am benn doom." Soxna sa daal di muuñ, daal di ne ko: "Macha Allah." Soxna sa ne ko: "Man de, ngir wax la dëgg rek, ba ma la gisee damaa am cofeel ci yow lool, bëgg la lool nag, te itam nag bu doon sama sagoo nga nekk sama boroom kër. Xooluma ci yow dara nag loo am, dama laa bëgg rek te Yàlla tax." Noonu Maam Góor daal di ne ko: "Ah, yow de jigéen ju baax nga, ju woyof nga. Su la neexoon def ni say moroom, xeeb ma ne dëkk balaa jógee, doo sax wax ak man. Rawatina nag nga xool ma bay gis ci man cofeel ba may bëgg. Loolu day duma ko bañ, ndax jigéen bu taaru nga, macha Allah." Daal di ree. Soxna sa ne ko: "Bu dee sa côté jabar ak sa côté famille moom amul problème. Fi mu toll nii ak situation yi ni mu demee, li ma lay xelal mooy bu fekkee noppi nga ngir takk ma, man awma borom kër. Waaye bu dee noppi nga ngir ñu sëy man ak yow, jaragul nga leen di wax dara. Lépp mën na yem suñu diggante. Man dinaa fexe xool naka laay def ba am ñenn ci samay nijaay, ndax samay waajur dañoo génn àdduna, ñenn ci samay nijaay ñoo xam ne dinaa leen yebal ngir ñu takk sëy bi. Bu sëy bi amee nag, dañu koy def sëyub suuf boo xam ne sutura lay doon, ndax bu nekkee sëyub suuf boo xam ne sutura lay doon, dina tax nga ne ci jàmm, ma ne ci jàmm, kenn duñu xamal dara." Noonu Maam Góor topp bëgg-bëggam ak moom itam cofeel gi mu tàmbalee am ci ndaw si, daal di koy nangu fa saasa, ne ko: "Fii mu toll nii kay, yow yaay dogal, yaay xool loo bëgg, waaye man noppi naa ngir lépp loo bëgg rek, pare naa ngir ànd ci ak yow." Ndaw sa am ca mbégte lool nag. Noonu nag Ñu doxal seen liggéey ca marché ba. Ñi woy di dund nañ doon dundee ñoom ñaar, kenn xamul leen dara. Bu ñu xëyee nuyuwante, jàmm sante. Su heure añ jotee, Maam Góor ca palaasu ndaw sa lay añee. Ndaw sa buy xëy dana indaale ndékki, ca lay ndékki. Bu guddi jotee nag, moom moo ko wutal néeg foo xam ne fa lay fanaan. Nga xam ne fa mu njëkkoon a nekk ak ay moroomam, léegi dem na ba mënal boppam, am néegu boppam, te néeg boobu ndaw si moo ko luyeel fu ko soriwul dara, fu ko soriwul dara. Ndaw sa daal di koy luyeel. Nga xam ne Maam Góor saa bu ko neexee ñëw kër ndaw sa. Ndaw sa moom rekk moo dëkk ci benn kër, mel ni ko yor am amam, macha Allah, di dundee nu ko neex. Noonu nag Maam Góor tàyyiwul benn yoon di wax ndaw sa ne ko: "Ah, man de maa ngi lay déglu ngir mbirum sëy ba. Fi mu toll nii day, mbëggeel gi dafa mel ni daf maa tàmbalee ëpp doole." Ndaw sa daal di koy ree ne ko: "Yow dafa mel ni danga commencé di ma bëgg de, bëgg gu jéggi dayoo." Ni ko: "Waaw, su ma la teeloon a gis du ma takk jabar. Yàlla xam na ne maa ngi door a gis jigéen bu ma bëgg lool sama biir xol, ba tax na sëy bi nu mu gënoon a gaawee gën maa neex." Ndaw sa ne ko: "Bul yàkkamti, defal ndànk. Sama nijaay boobu dafa génn fan yi, nekku fi, waaye bu ñëwee boobaa dinaa leen boole ngeen waxtaan. Soo jëndee gura jox ko ko, lépp lu ci war man dinaa ko def. Moom dina dem ca jàkka ja takk sëy bi." Maam Góor ne ko: "Baax na, amul benn jafe-jafe." Waaye ndaw sa tàyyiwul, léeg-léeg bu toogee ba guddi mu fexe woolu Maam Góor mu ñëw fa, mu invité ko reer biir këram, ñoom ñaar kese ñu reer ba suur. Waaye xam nga jigéen ak góor ci jamono yooyu ak nañu mel ñoom ñaar, ak ku ne fa mu toll moroomam, bu ñu witee liy xew seen diggante lu ne mën na faa xew. Ndaw sa daal di commencé di ko provoquer, maanaam ci seen nekkin ñoom ñaar. Maam Góor nag au début ragaloon na, ndax nag ab sikkam moom njaalo bokku ci woon. Waaye nag cofeel ga ma am ci ndaw sa ak jàpp gu mu jàpp ne dina nekk soxnaam, tax na lu bari lu ndaw si def mu nangu ko. Waaye nag nee na ko carrément: "Bëgguma séq ak yow te nekkoo sama soxna, ndax nag ñun sunu aada daf ñoo tere loolu, donte ne loolu ñëpp lañ ko tere sax." Waaye ba mu ko waxee loolu, ndaw sa ne ko: "Fii mu toll nii sama nijaay xamaguma kañ lay ñëw, te soxla naa la soxla góog, bëgguma di def leneen. Comme xool naa la ba bëgg la, bu doon sama sago day lu ma bëgg nga fekk si ma ci." Mu daal di koy convaincre, Maam Góor nangul ko ko. Nga xam ne bis booba ñoom ñaar ñoo bokk benn néeg bu ñu fanaan, mel ni jëkkër ak jabar, def lu leen neex. Maam Góor nag loola tàmbalee neex ca moom, ba mujj ga nag bañatul saa bu ko ndaw sa woowee mu fekk si ko biir këram, def ak moom lu ko neex. Ñuy dund loolu ab diir ab diir. Maam Góor liggéeyatul, defatul dara, dafa basé wu ci ndaw si. Nga xam ne bépp nit bu mu daan jëflante ci wàllu liggéey dafa mujj arrêté liggéey bi. Ndaw si xamal ko ne ko: "Dangaa war a xëy rek toog sa néeg, jàpp sa njàmbur, wala ma dénk la kër gi nga koy nettoyer ak di ko toppatoor. Weer wu dee ma fay la, ndax liggéey liggéey la, te dinaa la fay lu ëpp la nga daan am ca marché ba." Maam Góor nangu loolu, mel ni ku nekk mbindaanum ndaw si. Waaye teewul ndaw si ñoom ñaar ñooy def lu leen neex, mel ni jëkkër ak jabar. Noonu nag Maam Góor toog benn bis ñu woo ko téléphone. Xarjata jabar ja woo ko ne ko: "Ah, sang bi, yow gëj naa la dégg de, woote woo, defatoo dara. Ba nga dooree dem at mu njëkk ma lañ la gëj a dégg, waaye fi mu ne ñaareelu at bi ak weer ya ca topp lu jiitu at ma kenn déggatu la." Maam Góor daal di lay jabar ja lu mel ni la mu ko daan lay rek: "Liggéey bee bari, damay teel a xëy di guddee wàcc, damay sonn." Ndaw sa ne ko: "Waaw góor, massa." Bu ñu demaatee ay fan, ndaw sa woowaat ko beneen woote bu gën a jàmp. Maam Góor day tayal lool bu gisee appelu jabaram. Jabar ja di Xarjata xamal ko ne ko nag: "Loo jàppoon bàyyi ko, ndax sa baay fi mu ne dafa tawat tawat gu jéggi dayoo te daf lay jàmbat rek." Maam Góor nag waxtu woowu tombeek mu soxla woon xaalis bu ko ndaw si jox ngir mu mën a dem dëkk ba. Waaye ndaw sa daf ko téye ne ko: Dangay xaar, dafa am lu may xaar, su ma jotee dinaa la jox. Noonu ndaw sa nag topp bëgg-bëggam, lijjantiwul la maam góor wax. Maam góor itam bëgg lu neex ndaw sa tax na mu déglu leen, su ko waa këram yi woowee du leen nangoo jël. Ba mu mat 3 fan, ndaw sa door ko jox xaalis, mu toog ba ca ëllëg sa nag door a fajaru, daal di dem dëkk ba. Waaye lu yéeme la fa fekk. Ba mu demee dafa fekk baayam daal di génn àdduna, ñu saraxal ko ci ginnaawam. Ndey ja dafa nëpp nëppal mbir yi, wax leen ne leen maam góor dafa tukki tukki bu sori te ñëw du ko yomb, waaye dina ñëw. Ba tax na ci ginnaaw maam góor lañ defee lépp. Baay ja amoon na lu ko naqari ak yaay ja lool bi mu toogee ba toll ci sukuraat te gisul doomam. Waaye yaay ji di jigéen ju am xel, daal di fexe nëpp nëppal mbir yi, rafetal ko ba kenn comprendreul. Waaye maam góor ba mu ñëwee, yaayam da koo jàmb wan ko ginnaaw, jabaram itam mer lool. Yaay ja lu ne wax na ko, kàddu gu ñaaw gu ne wax na ko ndax mere gum ko mere. Waaye jabar ja dox seen diggante ngir rafetal. Noona ki nga xam ne moom mooy yaay ja daal di wax jabar ja Xarjata ne ko: yow da ngaa baax rek te gore di rafetal, waaye sa jëkkër ji xam naa ne yow sax li war ci yow defatu ko, moom dafa dem réewu taax rek soppeeku. Noonu maam góor nag la baayam dee ca ginnaawam ak jafe-jafe yi mu gis dëkk ba, loolu dolli ko naqar ak stress ba tax na mu jékki-jékki daal di dem mel ni ku leen bàyyi. Loola nag jaaxaloon na jabar ja Xarjata, ndax ba jëkkër ja demee te tàgguwu ko la xam ne am na lu xew. Maam góor nag léegi daal dinay nangi faaw, ku ko woo téléphone doo ko jot. Mu dem nag ca ndaw sa, waaye à grande surprise bu mu àggee ca kër ndaw sa dafa fekk beneen góor, moom ak ndaw sa ñu toog di waxtaan lëngoo mel ni jëkkër ak jabar. Maam góor ba mu agsee ba yem ca ndaw sa dafa tiit, ne ko: waaw yow diw, looy def nii? Mu ne ko: ci lan? Noonu ku góor ka daal di laaj ndaw si ne ko: kii mooy kan? Mu ne ko: chéri, kii mooy booy bi ma jëloon fan yi mu may liggéeyal, mooy nettoyer kër gi, moo koy toppatoo, ca marché ba laa ko jëlee. Mu daal ne ko: booy, ça va? Maam góor nag firaange ak mer daal di koy jàpp. Mu ne ko: man maay sa booy, du man nga bëggantel, man maay maam góor, man mi ngay bëggantel di ma di la waaj a takk. Ndaw sa ak ku góor ka daal di ree. Ndaw sa ne ko: yow xanaa da ngaa màndi wala da ngaa jëlee, da ngaa dofee seen dëkk? Yaa ma tàggoon da ngay dem sa dëkk, sa papa dafa feebar, ma jox la li ma lay fay. Man dama am jëkkër di kii mooy sama borom kër, moom laa la doon wax, yow dama la jël pour nga may liggéeyal. Ndekete ndaw sa dafa am jëkkër, waaye da doon utiliser maam góor rek, waaye bëggu ko woon. Maam góor nag am déception bu métti, ndaw sa toroxal ko, moo ku góor ka daal di koy génne. Noonu nag muy toltolaan ca mbedd ya, lu mu laal du sotti, buntu bu mu fëgg du ubbeeku. At ya di dem nag muy taxawaalu ci mbedd yi, di yam na ñu koy fay, muy dund tuburanke. Diir booba nag jabar ji ñëw na ca réewu taax, moom itam di fóot ñu koy fay, di góorgóorlu luye ab néeg mook doomam bu góor booba, di juga ka daanu, di wër jëkkëram tegatu ko bët. Waaye at ya dem na ba doom ja màgg ba yor bitigam tàmbalee liggéey. Am nañ fa suuf ba tabax seen kër ba macha Allah, doom ja tàmbalee am alalu àdduna. Ci biir loolu nag ndeyam itam nekk ci teraanga. Bis la doom ji di dox ci otoom ba dajee ak maam góor, fekk booba jabar jàng ci biir. Jabar ja daal di ne ko: doom, taxawal. Doom ja daal di taxaw rek, mu yuuxu daal di ne: laay, sa baay a ngi nii, maam góor. Booba maam góor daanaka at ya tax ko demee noonu, waaye dafa tàmbalee màgget. Ndax lan? Ndax coono àdduna bi mu doon dund ak jafe-jafe àdduna. Jabar ja daw rek ndeysaan daal di koy lëng, ne ko: ay maam góor, maam góor, ay at a ngi nit ñi lay wër. Daal di koy présenté xale bu góor bi ne ko: sa doom jaa ngi nii, màgg na, ñun ci dëkk bii lañ nekk léegi, quartier sàngam, def nañ fa at yu takkoo takku, sa doom ji fii la jàngee ba màgg ba am ay diplôme am di liggéey. Maam góor xool doom ji, xool jabar ja, xel ma dem fu sori. Noonu la daal di daanoo rek, tàllal ay ñaari loxoom. Doom ja yëpp ko coow oto, yëbbu ko l'hôpital. Waaye boobu cardiaque mu métti moo ko daaneel, ndax naqar ak gàcce gu rëy rëy rëy. Ba noonu la mujjee ñàkk bakkanam. Ndeysaan, ci àdduna dara jaru fi lu ñaaw, ndax wolof yi dañuy wax ne ku wor ren ba déwén mu jig la, Dañu la ko tuumaal waaye du yow. Histoire bu gàtt la nag, waaye njàngale mu bari moo ne ci biir. Kon ñu jox leen dig daje beneen histoire lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.